Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte ci tàmbali ak yéen jataay boo xam ni jataay yu xam-xam la, jataay yoo xam ni jataayu fàttalante la, surtout fàttalante loo xam ni dafa yaaju ci sunu wàllu diine. Diine ji ñuy fàttalante it dafa mel ni ñetti mbir ñoo ko ëmb. Benn mbir mi pas-pas la, waaye weneen wa ca des wàllu al ahkaam al fiqhiya la, beneen ba ca des doon wàllu al ihsaan, mooy wàllu tarbiya ruuxiya. Jataay yi nga xam ni it dañ koy tàmbali dafa yaaju ci wàllu al ahkaam alsharciya, waaye ahkaam alsharciya it buñ ko waxee dafa am it ay pàcc yu baree bari. Pàcc yenn yi di aju ci wàllu al fiqh al islaami, waaye fiqh al islaami it yenn saay ñu jàngale ko, jaarale ko ci tafsiru ayatil ahkaam, waaye yenn saa it ñu jaarale ko ci sharx ahadisil ahkaam, waaye yenn saa it ñu jaarale ko ci at tafriaat al fiqhiya. Kon loola mooy benn bi. Ñaareel bi mën naa nekk usulul fiqh wala ay mbokkam di alqawaidul fiqhiya ak maqasidu sharia ak taarixu tashri al islaami. Yooyu yëpp lay delluwaat ci njàngal, jàngale ak jàngalante lu jëm ci alfiqul islaami. Ndax comme nañ ko aadawoo di waxe, wàllu taxassus wala màcc ci alfiq al islaami, loola duut rek da ngay jàng mutuun yi wala shuruuxu mutuun yi yem ci, waaye madhab bi ngay askanoo laa budda nga jàng lépp loo xam ni dafa aju ci madhab bi wala madhab bi aju ca loola. Te amut sikki sàkka ni madahib yëpp, surtout madahibu ahli sunnati wal jamaa, ñoom ñëpp seeni delluwaay yenn la ci delluwaay yi, ñoo bokk ay delluwaay, surtout dellu ga ñuy bokk di ko di ca dellu ci alquran, ak dellu ga ñuy bokk di ko dellu ci xadiisi yonent bi, ak dellu ga ñuy bokk di ko dellu ci masail yi nga xam ni boroom xam-xam yi dañ caa dëppoo te delloo ko ci alquran ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it ñoo bokk di dellu ci alqiyaas, ci bu fekkee ni dafa am naazila, xew-xew wu bees wu am te gisuñu fenn foo xam ni alquran da caa addu wala xadiis yonent bi addu ci wala ijmaa wax ca. Kon ñoom ñëpp dañuy de bokk di delluwaat ci alqiyaas ngir mën a xool lu amoon te alquran wala sunna addu ca, te lii nga xam ni xew-xew wu bees la niroog loola ay ella. Bu boobaa lu bees lii ñu jël ko nattable ko ci lu yàgglee ba ñu boole leen ay atte. Kon madahib ahli sunna wal jamaa yépp ñoo bokk yenn delluwaay yi, te muy alquran, muy xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ijmaa, muy qiyaas.
Mu am ci yoo xam ne nag dañ caa wuute ba xam delluwaay la wala du delluwaay, lu mel ni al istislaax di al maslaha al mursala, al istisxaab, al urf, sharcu man qablana, madhabu saxaabi, al istixsaan ak yu mel noonu. Yooye nag ñu wuute ca, comme amalu ahlil madina it ñu wuute ba xam dees cay sukkandiku wala deesu ci sukkandiku. Loola kon day wane rekk ni ñoo bokk ay naanuwaay, bokk ay source yoo xam ni ci la ñuy dellu ngir mën a xottee ca source yooyu masail fiqhiya yi nga xam ni masail yu yees la. Yàlla dogal na it fiq moom, alhamdulillah, réew mi jox nañ ko yitte lool. Daara yiñ fi xam, majalis yi, amul menn majalis moo am ci réew mi lu dut ni seen programme dale ko ci Laxdari ba ci Muxtasar Xalil, daanaka rek ñoo bokk programme. Kon fiq, al furu al fiqhiya, Yàlla dogal na ni man nañu ko, xam nañu ko, jox nañ ko it yitte lool waa réew mi. Xadis it, alhamdulillahi, nit ñi am nañ ci yitte, surtout boroom xam-xam yi. Waaye du tee ñu bëgg a gaaral al fiqhul maliki, waaye jaarale ko ci ahadisul ahkaam, jaarale ko ci ahadisul ahkaam, ndax sama mbokki daara yi mën a xam furu yooya nga xam ni ñu ngi koy fekk ci al Axdari, di ko fekk ci al Ashmawiya, di ko fekk ci al Muqaddimatul Izziya, di ko fekk ci al Murshidul Muin, di ko fekk ci Ashalul Masalik ak Risala Irshadu Salik, di ko fekk sax ci Muxtasar Xalil, pour ñu xam ni furu yooya kat, masaayil ya ne ca téere yooya du ni ay masail yu balle ci xalaati doom aadama kese la, waaye masail la yoo xam ni bu ca ne am na fu ñu ko mën a delloo, imma ci Alquran wala ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu mën ko delloo ci al ijma wala al qiyaas wala yooya ñu tudd nga xam ne ay source la yoo xam ne ñii sukkandiku nañu ci ngir di ci jëlee, di ca tibbe ay furuaat fiqhiya. Dars yi nag ñun ñu bëggoon ci gaaral ahadisul ahkaam. Ahadisul ahkaam nag, buñ la ko waxee, mooy xadis yi nga xam ni dafa ñëw tey jàngale al masail al fiqhiya wala al ahkaam al sharciya. Ndax xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ngeen ko xamee, am na ci xadis yoo xam ne ci wàllu pas-pas lay wax, pas-pas lay jàngale, waaye am na xadis yoo xam ne it fiq lay jàngale, al ahkaam sharciya. Am na ci xadis yoo xam ne it aadaab al mar'iya lay jàngale. Am na ci xadis yoo xam ne it lu jëm ci wàllu jikko, wàllu ixsaan moom lay jàngale. Xadisul ahkaam nag mooy wàll wa nga xam ni boroom xam-xam yi dañu ko ber, wane ni kat yii kat mooy xadis yi jàngale al ahkaam alsharciya. Xadis yooyu di jàngale ak ahkaam sharciya nag, boroom xam-xam yi, comme ni ñu ko waxee, dañ koo jox yitte, yitte ju kawe lool. Yaa xam madhabu Abi Xanifa la, wala bu Malik, wala bu Shafii, wala bu Ahmad ibnu Hanbal. Waaye comme ñun la ñu concerné, la ñu yitteel lool ci sunu njàngale, li ci ëpp dañ koy tënk ci mazhabu Malik. Moo tax xadis yii ñu fas yéene jàngale dañ koo bëgg a tënk it ci mazhabu Malik, nañu déggee xadis yooyu ak ana yan masala lañu xottee tafri'a ko, jële ko ci ahadis yooyu. Ndax boroom xam-xamu Malik yi, amul sikki sàkkani def nañu effort yu rëy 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 ci xidmaal xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bind nañu it ay téere yu baree bari, dajale ci yi nga xam ni ñooy al ahkaam alsharciya. Waaye yemuñu ci loolu, dem nañu ci dawaawinu sunna di Buxaari ak Muslim, Abu Daawuda, Nasaa, Ibnu Maaja, Tirmidi ak yeneeni téere, waaye sharxa ko ay shuruux yoo xam ni shara yu matale la, yu jotale la, yoo xam ni boroom xam-xam yi def nañ ko sukkandiku, waaye donte sax bokkuñu ci madhabu Malik. Danañ ci ñëw incha Allah. Kon malikiya yi, bu dee dañuy wax ci ahadisul ahkaam, amul sikki sàkk ni ñoom ñoo ñi njëkk a jox yitte ahadisul ahkaam yooyu, hadis yooyu di jàngale al ahkaam shar'iyya. Malikiya yi ñooy ngir mi nga xam ni ñoo njëkk a bind ci wàllu woowa. Ñoom ñooy it ñi njëkk a shara ahadis yooyu, wala bokk ci njëkk a shara. Ba tax na yeneen boroom xam-xam yi bokk ci yeneen i ngir, malikiya yi la ñu def seen sukkandikuwaay ci saa soo xam ni bëgg nañu shara téere xam-xam yooyu. Kon bu ñu ne madhabu Malik ñooy madhab bi njëkk a bind, mooy madhab bi njëkk a bind ci ahadisul ahkaam, loolu defe naa waruta jaaxal kenn, ndax ku yër Muwatta bu imam Malik da nga xam ni la ko yitteel mooy ahadisul ahkaam. Mboolem la ca ne ci ay ahadis, ahadisu ahkaam la, loola amul sikki sàkka. Kon mazhabu Malik wala Muwatta Malik mooy téere bi ñu njëkk a bind ci al ahadis allati tataallaqu bil ahkaam shar'iyya. Moom sax nag mooy téere bi mag ci àdduna ci téere boo xam ni téere xadis la, ba pare la ca ne du dara lu dul al ahkaam alshar'iyya wala ahadisul ahkaam. Mu doon téere boo xam ne wàcc na athar, wàcc na jeexital boo xam ne jeexital bu yaatu bu jotale la ci wàllu taalif, ci wàllu xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wàcc na ci jeexital bu yaatu, ndax mooy téere bi ñu njëkk bind ci xadis amatan, ci téere boo xam ne am na ci jamono ji, waaye it mooy téere bi nga xam ne moom la ñu njëkk a bind ci ahadisul ahkaam mutlaqan. Yemul ci loolu, waaye jamono dox, musannafaat xadis ye yu mag yi ñëw, ñoom musnad imam Ahmad jaar fi, musnad Ishaq ibnu Rahuya jaar fi, ak yeneen masanid, waaye it lu mel ni as-sixaax jaar fi, saxiixul Buxaari, saxiixu Muslim, saxiixu Ibnu Xibbaan, saxiixu Ibnu Xuzayma, saxiixu Ibnu Sakan, Muntaqa Ibnul Jaarud, Mustadrak al Xaakim, yooyu yëpp jaar fi, làmboo xeeti xadis yëpp, xadis yi aju ci pas-pas, xadis yi aju ci ahkaam alsharciya, muy ahadisul ahkaam, xadis yi aju ci assira, xadis yi aju ci ay raqaayiq, yooyu yëpp jaar fi. Xadis yi nga téere yi nga xam ni dañ caa ber as sunan, yooyu it jaar fi, ku demee ni sunan Abi Daawud, sunan Tirmidi, lu mel ni sunan Ibnu Maaja, sunanu Nasaa'i, waaye lu mel ni sunan ad-Daaraqutni, sunan Bayhaqi al Kubra ak as-Sughra, ak sunan bu Abdu bnu Xumayd, yu baree baree bari jaar fi. Musannafaat it jaar fi, musannaf Abdurazaq, musannaf Ibnu Abi Shayba, waaye naka noonu maajim yi, mu'jam al kabir, al awsat, al saghir yu Tabaraani, yooyu yëpp jaar fi, musnad Abi Ya'la al Mawsuli, musnad al Bazzar, téere xadis yu bari. Téere yooyu yëpp bu ca ne làmboona ahadisul ahkaam, waaye taalifuñu ko ber ci ahadisul ahkaam kese kese kese, surtout nag ci anam gi nga xam ni buñ ne ahadisul ahkaam, anam googa lañ ca jubloo wax, donte lu mel ni sunanul kubra bu Nasaa'i, xam nit xadis ya ca nekk yaatu na lool ak suxra, waaye teewul kitaabu tafsir ak manaqib ak yooyu yëpp a ngi ci, rax na bokk, rax na leneen lu dul ahkaam alsharciya. Boo demee sunanul Bayhaqi as-suxra kubra, macha Allah, moom it donte yaatu na ba toll ci 30,000 xadis ak lu topp, moom it sunan yi la dajale, waaye ci anam ga mu ko dajalee wuutewul ak Na Buxaari ak Muslim binde ak téere ya ko jiitu ci wàllu zikrul ahadis maa asanidiha, jël xadis boole ci isnaad, ba nga xam ni jamono yu mujj yi nit ñi dafa mel ni xaw nañoo tàyyel ci isnaad yi. Jamono di dox di dox ba am benn boroom xam-xam bu mag buñ naan alxaafid Abdul Xaq al Ishbili al Maliki ñëw, nga xam ni moom manees na ni mooy ki njëkk a bind ab téere xaas dajale ci al ahkaam alsharciya ci anam goo xam ni anam gu ixtisaar la, bi xasfi asanidil ahadis. Dëgg la, ñetti téere la ci bind. Mu njëkk ba rek di al ahkaamul kubra, moom moo ci am ay asanid, waaye al ahkaamul wusta ak al ahkaamul sugra, ñaar yooyu yépp benn amu ci isnaad. Donte sax nag ci njëlbeeni téereem dugal na ci it loo xam ni masail aqadiya la, waaye la ñu jubloo wax fii rek mooy la mu jublu woon, moom bëggoon a def aqida gi mu doon laltaayu masail fiqhiya yi aw ahadisil ahkaam. Loolu la jublu ci téereem. Waaye ba mu ca yeggee, surtout ci ñaar yu mujj yi, muy al ahkaamul wusta ak al ahkaamul sughra, dafa xasaf asanid yépp. Nga xam ni téere la boo xam ne bu yomba gis la ngay soxla la, waaye téere muxtasar la, amuli asanid. Kon ci wàllu woowa moom la ñu ne mooy ki ci njëkk a bind, moom la boroom xam-xam yu bari wax. Kon alxaafid Abdul Xaq al Ishbili nekkoon dëkkoon ca Ishbiliya bu Espagne, moom moo njëkk a def loolu te bokkoon ci mazhabu Malik. Kon mën nañu ne ñi njëkk a yittewoo ahadisul ahkam ba ber ko mazhabu Malik, comme ni ko Malik, ni ci Malik jiitoo ñëpp, naka noonu waa mazhabam noonu lañu ci jiitoo ñëpp. Kon alxaafid Abdul Xaq al Ishbili ubbi na bunt, xàll aw yoon woo xam ni yoon wu yaatu la ca ña ñëw ca gannaawam, pour koo xam ni bëgg na bind wala dajale ahadisul ahkaam, téeréem boobu doon sa sukkandikuwaay ngir mën laa tënkal aw yoon woo xam ni boo ci doon jaaral sa bopp amaana di nga am coono, daj coono ya nga xam ni moom la dajoon ca ba muy dajale téeréem yooyu. Buñ la waxee ni malikiya yi kon ñoo jiitu ci wàllu woowu, ci wàllu bind aw dajale ahadisul ahkaam bi sifatin amma, comme ni ko Malik defe ci almuwatta, waaye nag ci ixtisaar ko bi xadfi asanidiha, comme ni ko alxaafid Abdul Xaq defe ci al ahkaam al wusta ak al ahkaamu sugra. Waaye it malikiya it ci wàllu sharx téere xadis yi, amul benn madhab bu leen ci jiitu ak benn madhab bu leen ci gën a def ay réalisation yoo xam ni réalisation yu yaatu la. Kon malikiya yi shara nañu it téere xadis yi ay shuruux yu bare bare bari. Ba bu ñu delloo, yemuñ ci loolu sax, waaye bind nañu ay téere yoo xam ni li kashfi garibi alfaadil xadis, ku demee ni alqaadi Iyaad bind na ci, ak ñeneen ak ñeneen, danañ ci ñëw ci kanam incha Allah. Kon bu ñu nee malikiya yi shara nañu téere xadis yi, surtout ummahaat yi, dañuy delluwaat ci ñaari téere yi nga xam ne amaana ñoo gën a siiw ci jamono. Gën a siiw gi ñu gën a siiwit, la ko waral rek mooy dafa bokk ci téere ya ñu njëkk a móol, téere ya ñu njëkk a móol, ñu njëkk a tasaaroo, nit ñi njëkk leen a xam ci lu jëm ci wàllu sharxa kutubul xadis, te mooy alminhaj bu Nawawi, nga xam ni wala ñu naan ko sharxu Nawawi ala saxiixi Muslim, sharxu Nawawi gi nga xam ni moom la sara saxiixu Muslim, nga xam ni teel nañ koo móol lool ca ba móol di tàmbali am ci lañ ko móol, ak Fatxul Baari, nga xam ni moom tamit ca ba móol di tàmbali ci lañ ko tàmbalee móol, ci lañ ko móol. Bu ñu xoolee awalan sharxu Nawawi ala saxiixi Muslim, danañ ci fekk ay nuqulaat yu bari lool, ay naqlu yu bari yoo xam ni Nawawi da koy naql, day cité al Mu'lim bi fawaidi Muslim, nga xam ni Mazari moo ko bind, di ab Maliki, al imam Mazari. Téere ba dañ ca téere Nawawi di sharx Muslim, da nga ca fekk téeméeri téeméeri citation yoo xam ni toxal na fa waxi al imam al Mazari ci sharx Muslim di al Mu'lim bi fawaidi Muslim. Waaye boo demee it ci sharx Muslim bu Nawawi ba tey, di nga ca fekk lu ëpp 1000 yoon yoo xam ni cité na ko ki nga xam ni mooy alqaadi Iyaad ci téereem bi mu sharaawe Muslim, moom tamit tudde ko Ikmaalul Mu'lim bi fawaidi Muslim. Ndax Mazari bi mu bindee al Mu'lim bi fawaidi Muslim, ñamu ko doon jàngal, Qaadi Iyaad da caa bokk. Waaye Qaadi Iyaad gis ni Mazari téereem bi tënku na, gàtt na, moo tax moom mu am yittey mottali téere boobu, tudde ko Ikmaalul Mu'lim bi fawaidi Muslim. Moom it boo demee ci sharxu Nawawi ala saxiixi Muslim, da nga ca fekk citation yu bari lool yoo xam ne da cay tudd imaam Muslim, da cay tudd imaam Qaadi Iyaad, ne imaam Qaadi Iyaad nee na, jël waxi Qaadi Iyaad def ko sukkandikuwaayam bu njëkk ci saa soo xamee ni mi ngi sharx ab xadis. Naka noonu bari na li muy cité Abul Abbas al Qurtubi, nga xam ni moom tamit dafa talxiis saxiixu Muslim ba noppi saral ko boppam, tudde ko al Mufhim lima ashkala min talxiisi Muslim. Kon Qurtubi moomu di Abul Abbas al Qurtubi, Nawawi bari na lool li mu koy cité, li mu koy tudd di dellu ci moom ci sharx gi muy sharx saxiixu Muslim. Def na ko ay téeméeri téeméeri yoon. Naka noonu bari na li muy dellu lool moom Nawawi ci alxaafid Ibnu Abdil Bar ci ñaari sharxam yooyu di Tamhid ak al Istidkaar. Bari na it la muy dellu, la mu doon dolli ci li mu doon dellu ci Ibnu Battal ci sharxam bi mu sharxa Buxaari. Kon nga gis ni juróomi nit ñi gën a bari li Nawawi di dellu ci ñoom ci bi muy sharxa Muslim, juróom yooyu yépp ay Maliki lañ. Kenn ki di Mazari ci téereem bi mu tudde al Mu'lim bi fawaidi Muslim, ñaareel bi di al Qaadi Iyaad ci téereem bi di Ikmaalul Mu'lim bi fawaidi Muslim, ñetteel bi di Abul Abbas al Qurtubi ci téereem bi di al Mufhim lima ashkala min talxiisi Muslim, juróomeel bi di ñeenteel bi di Ibnu Abdil Bar ci Tamhid ak Istidkaar, juróomeel bi di Ibnu Battal ci sharxa bi mu sharxa Saxiixul Buxaari. Yi ñooy ay source principale yi nga xam ni Nawawi ci la doon sukkandiku ba muy sharxa Saxiixu Muslim. Bu ñu fa bàyyee Nawawi, dem seeti alxaafid Ibnu Xajarit ci téeréem bi nga xam ni mooy Fatxul Baari fi sharxi Saxiixil Buxaari, nga xam ni daa bokk ci téere yi gën ci téere yi nga xam ni dafay sharx ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax téere ba mu sharx mooy Saxiixul Buxaari, mu sharxa ko it sharxa bu jotale, sharx bu yaatu lool, matale lool, daanaka rek peek na maanaa yi nga xam ni Saxiixul Buxaari da koo làmboo. Bu ñu delloo ci xaafid Ibnu Xajar ci Fatxul Baari boobu, danañ ca fekk ay junni junni naql yoo xam ni naqalaha an ulamaa il malikiya, naql nuqulaat yu bare bare bari yoo xam ni citation yu bari yoo xam ni la mu fa wax ci buy sharx ab xadis da cay sukkandiku ci boroom xam-xamu malikiya yi. Bokk na ci ñi mu gën a sukkandiku ci ñoom boroom xam-xam buñ naan Ibnu Tiin as-Safaqusi, ndax Ibnu Tiin moomu sharxa na Buxaari, Ibnu Xajar di dellu ci moom lu bare bare bari ci sharxam boobu, ba wàññi nañu ci lu toll ci 1051 yoon naql na an Ibni Tiin as-Safaqusi, te Ibnu Tiin as-Safaqusi kaana malikiyan. Ibnu Xajar doon na toxale it ci Almuhallab Ibnu Abi Sufra, nga xam ne moom it kaana malikiyan, toxale na ci moom 172 fois, 172 yoon. Dina bari li muy naqli it ci Abu Jaafar Daawudi al-Maliki, naqle na ci moom ci Fathul Baari lu toll ci 123 yoon.
Bari na lool li muy naqloo it ci Ibnu Battal, ba toxale na ci moom lu toll ci 1284. Ibnu Battal it sharxa na Buxaari. Alqaadi Iyaad it, Alxaafid Ibnu Xajar toxale na ci moom lu toll ci 1000 yoon ak 8 yoon ci sharxa bi mu sharxa Muslim, ak ci téeréem bi naan Mashaariqul Anwaar, ak ci téeréem bi naan Ashifa lil Qaadi Iyaad. Yooyu yëpp mi ngi doon toxale ci moom, te kaana malikiyan aydan. Toxale na ci Maazari 139 yoon, wa kaana al-Maazari malikiyan. Toxale na ci Ibnul Munayir lu toll ci 791 yoon, wa kaana Ibnul Munayir aydan malikiyan. Toxale na ci Abil Abbas al Qurtubi 320 yoon, wa kaana malikiyan aydan. Toxale na ci Ibnu Abdul Barr 574 yoon, wa kaana malikiyan andalusiyan. Toxale na ci Ibnul Arabi al Muaafiri al Maliki, toxale na ci moom 406 yoon, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni ay malikiya lañu, te Xaafid Ibnu Xajar dellu ci ñoom di toxale ci ñoom ci seenu déggin ci axaadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu ko daa jàngalee ak nañu ko déggee ak nañu ko bindee. Bari woon na lool moom Xaafid Ibnu Xajar la mu koy toxale ci ñoom. Kon yi misaal la rek ci juhud yi nga xam ni moom la malikiya yi defoon, ci effort ya ñu def ak yitte gi ñu yittewoo liggéeyal xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bind ci ay téere yu bare bare bari. Incha Allah danañ ca ñëw ci bind, ci tudd téere ya nga xam ne dañ koo bind ci ahadisul ahkam xaasa, ak sharxa ya ñu sharxa téere yi nga xam ne téere xadis yi la. Yooyu incha Allah dinañ ci ñëw ci sunu muqaddimaat yi. Kon malikiya yi kenn musu leen, kenn jiituwu leen ci liggéeyal xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye it kenn jiituwu leen ci bind ahadisul ahkam, ber ko ci ay téere, talxiis ko ngir mu mën a jege nit ñi, ngir jàngalekat yeeg muftuun yeeg mujtahiduun yeeg talabatul ilmi ñëpp mën caa jariñoo. Kon sunu muqaddima yi ñu dëgmal, incha Allah, xam naa dinañ ko def ñaari muqaddima. Bi ci jëkk mooy lii ñu tàmbali nii, waaye nag yii di ñëw wala bii di ñëw danañ ci waxtaane lu jëm ci taarif ahadisul ahkaam, lan mooy ahadisul ahkaam. Waaye danañ ci waxtaane ahamiyatu dirasati ahadisul ahkaam, ban njariñ la jàng ahadisul ahkaam am. Waaye danañ ci waxtaane it manzilatu ahadisil ahkaam fi tashrii al islami, ban taxawaay la ahadisul ahkaam am ci wàllu sharia al islamiya. Danañ ca waxtaane it turuqu tasnif fi ahadisil ahkaam, ana yan méthode la boroom xam-xam yi jëloon ci bu ñu daa taalif ci ahadisul ahkaam. Waaye it danañ ci tënk it ci xaajatul ulama ila ahadisil ahkaam, aajo gi nga xam ni boroom xam-xam yi am nañu ko ci ahadisul ahkaam, ba tax ñu taalif ci taalif yu toll nii, ba tax ñu jox ko it yitte ju toll nii, yitte ji ñu ko jox. Waaye it danañu ci waxtaane it lu jëm ci ixtijaaju aimmatil madahib bil ahadis daifati fi l ahkaam. Buntu booba nag danañ ci taxaw buñ ci yeggee incha Allah, ndax ñu bari dañ jàpp ne xadis moom buñ la nee daif la rek mooy dañ koy sànni ca mbalit ma, ca sën wa, te fekk demewul noonu. Al aimmatul arbaa ñépp, kenn ku ne ci ñoom daan na sukkandikoo ci ahadis daifa, donte fil ahkaami sharciya la. Ñoom ñëpp amul kenn ku ci mucc ci loolu. Daan nañu sukkandikoo ci al ahadis ad daifa sinaiyan, ndax bu ñu leen a xadis bi daif la, la ñu ca jublu mooy daif xasaba sinaati al xadisiya, mooy xadis bi kat daif la, ndax règle yi boroom xam-xam yi tëral après ci ne ci la ñuy saytoo la wér ak la wérut, gis nañu ni ci fa bokk fa waru fa wérut fa lañ ko mën a boole, fa lañ ko war a boole. Waaye fekk na yenn saa yi jëf dana ñëw nga xam ni saxaaba yi dañoo dëppoo wala ëpp ci ñoom ci jëfe maanaa mi nga xam ni moom la xadis bi làmboo, donte isnaadu xadis ba wérut. Ñu bari dañuy def njuumte lu rëy ci wàllu woowa. Kon xadis dana doon xadis boo xam ne daif la, waaye boroom xam-xam yépp ñooy ànd ci jëfe ko. Loolu buñ ci yeggee dinañ ci taxaw Yaatal ko. Xadis it dina doon xadis bu wér te fekk boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ci bañ ko jëfee. Loola it dinay faral di am yenn saay. Kon dinañu taarif ci buntu boobu li nga xam ne mooy alxadisu daif. Danañu leeralaale mawqiful aimma min alxadisi daif, taxawaayu aimma yi ci xadisu daif. Danañ taxawit ci yaatal li nga xam ni mooy sukkandiku gi maalikiya yi daan sukkandiku ci ahadis daifa, niki ko yeneen madahib yi daan defee. Bu ñu noppee, dinañu indi Malik ak taalifam gi mu taalif Almuwatta, nga xam ne ahadisul ahkaam yi la ci dajale. Waaye it dinañu indi it li nga xam ni mooy mbind mi Malik yi bind ahadisul ahkaam, taalif ci, dajale ci, indaale ci li nga xam ne mooy li gën a siiw, yi gën a siiw ci téere yi Malik yi bind ci ahadisul ahkaam, comme ñett yooyu ñu tuddoon sànq, muy téere yi alxaafis Abdul Haq al Ishbili ak yeneen ya ñëw ca seen gannaaw. Waaye it danañu ñëwit ci Malik yi shuruux ya ñu def ci ahadis, ci téere ahadisul ahkaam yi xaasatan ak ci téere xadis yi ammatan. Ci wàllu woowa danañ ci gaaral shara yi Muwatta al Malik am te ay Malikiya def ko, ak shara yi nga xam ni moom la Sahih Buxaari am te fekk na ay Malikiya yi ñoo ko def, ak shara yi Malikiya yi shara Sahih Muslim, ak shara yi ñu shara Sunan Abi Daawud, ak shara ya ñu shara Sunan Tirmidi, ak shara ya ñu shara Sunanu Nasaa'i, ak shara ya ñu shara Umdatul Ahkaam, ak shara ya ñu shara Ahkaam alsharciya yu Abdul Haq al Ishbili. Kon foofa la ñuy tënke yi nga xam ne mooy juhudu ulama al malikiya fi xidmati alxadis annabawiya, fi xidmati al ahadis annabawiya amma wa fi xidmati ahadis al ahkaami xaasa. Loola danañ ci ñëw incha Allah ci sunu jataay yi ñu dëgmal. Bu ñu noppee nag ci muqaddimaat yii, incha Allah danañu jublu ci li nga xam ne mooy sharxa téere boobu di Umdatul Ahkaam, nga xam ne lañ koo tànn min bayni kutubi ahadisil ahkaam. Dëgg la, téere boobu ka ko bind du maliki, waaye nag li ñu war a xam mooy bu ñu waxee ahadisul ahkaam moom, loola madhab daanaka amatu fa njariñ lu baree bari. Loola la koy wan mooy téere ahadisul ahkaam yi nga xam ni ay malikiya ñoo ko bind, ay shafiiya sharxa nañ ko, ay xanaabila sharxa nañ ko, ay xanafiya sharxa nañ ko. Téere lu mel ni Muwatta ci misaal, ay shafiiya sharxa nañ ko ni ki ko ay malikiya sharaaye, waaye ay xanafiya sharxa nañ ko ni ki ko ay malikiya sharaawe. Boo demee ci lu mel ni Umdatul Ahkam bii nga xam ni moom la ñu fas yéene jàngale, da nga gis ni ay shafiiya sharxa nañ ko shara yu bari. Al i'lam bi fawaidi Umdatul Ahkam danañ ci ñëw, ki ko bindaab shafii la, waaye ay malikiya it shara nañ ko. Lu mel ni Riyaadul Afham fi sharxi Umdatil Ahkam bu Tajuddin al Fakihani, ab maliki la shara téere bii nga xam ni ki ko bind ab xanbali la, ki dajale xadis yi ay xanbali, ab xanbali la. Waaye it ay xanaabila it shara nañ ko. Lu demee ni Kashful Lithaam bu As-Safarini, moom xanbali la, téere bi mu sharxa it ki ko dajale ab xanbali la. Kon dañu tànn téere boobu ci càkkuteefu kenn ci sunu mbokk yi nga xam ni ñoom la ñu bokkal daara ji. Waaye it ñu gis ni téere boobu xadis ya bariwuñu, ñu bëgg a tàmbalee ci téere boobu. Waaye du tey it lañu ya ñu tàmbali woon, lu demee ni al Muwatta bu imam Malik, daan ko def fële ca Daarul Minan. Incha Allah fan yu néew ca kanam danañ ko tàmbaliwaat, ndax dañ caa jotaat ndigal incha Allah. Kon ñu ngi tënk jataay bi tey, ñu ngi koy tënk fii, muy jataay bu njëkk bi ci sharh Umdatil Ahkam. Mu doon jataay boo xam ne dañ koo jagleel muqaddimaat yoo xam ne war nañ ko amal te muy aju ci ahadisul ahkam. Incha Allah jataay bii di ñëw, incha Allah danañu yeggali li nga xam ne mooy muqaddimaat yi, amaana mu du mën a doon ci benn jataay. Su ko defee incha Allah ñu mën a jublu ci sharh kitaab Umdatil Ahkam. Kon ñu ngi dellu di leen nuyuwaat, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla mu dolli leen tawfiq, dolli ñu ko, di sàkku ci yéen it fu ngeen toll ngeen ñuy ñaanal tawfiq, waaye di ñu ñaanal wér, di ñu ñaanal lii ñu sumb it Yàlla dimbali ñu ba ñu mën a am kàttanu man koo yeggale, bi juudillahi wa bi karamihi wa bi mannih.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.